Loo ko defal ci lu baax mu suul ko, yëkkati lu bon di ko jëmee ci sa der bi. Wallaahi soo muñut doo ko jokk. Kon xamul lenn lu Yàlla sant bakkan lu dul ba bakkan sib na ko, lay tax mu mën koo taxawee mooy muñ rek. Bu muñu rek du ca génn. Moo tax Yàlla ne wastabir li ibadatihi, ko mooy muñ ba def santaane Yàlla yi. Beneen bi mooy muñ sabru an, mooy tamit Yàlla lépp lum sant bakkan posonam la, waaye bakkan da koo jàppee muy suukaram. Yàlla lu mu tere bakkan rek bakkan da koo xemem, waaye fekk na nag la ko Yàlla tere posonam la, mais dafa nekk min haysu laa yadri anna summa fi dasami, mooy fu mu xamee wut ne daal ñañ wi muy soow mii tabaarakallaahu dañ cey def tooke, waaye ma nga weex tal ñi def ca suukar mu mel ne lu neex, waaye boo ko naan rek al ko. Yàlla lim tere bakkan yépp soow muñ tooke la, waaye nag boo ko xoolee xemeem ko rek boo ko laalee xal ko. Yàlla tere na bakkan muy njaaloo, te bakkan day bëgg jigéen gu mu gis mu rafet mu am ak moom rapport. Waaye Yàlla tere na bakkan muy lekk alal ju mu moomu, te bakkan day bëgg alal fu mu gën a bëree mu mën koo lekk te du ko sonn. Yàlla tere na bakkan muy fen, te bakkan day bëgg di fen ndax da cay am bànneex. Yàlla tere na bakkan muy jëw, am na ñoo xam ne tamit jëw dañ ci am plaisir buñ cay yëg. Kon bakkan xemeem na ko mais fekk baaxul ci moom. Waaye gis nga ko, Yàlla tamit tere na bakkan muy sàcc, te bakkan dafa bëgg loola, tedd te doo sonn, loolu da ko bëgg. Waaye tere na bakkan xeet yu bon yépp nekk tooke ci moom, bakkan bi jàppee ko muy yàpp wu duufu taxaw. Moo tax yonent bi ne safara dañ koo peegee ay bànneex, bànneexam yooye ku ko ñàqi dugg safara. Bànneex ya nag mooy li bakkan xemem te fekk baaxul ca moom. Kon nag kooku mooy wastabir, maanaam mooy asabru an, moom la alquran ne wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashi fekk yuriduuna wajhahu. Kooku mooy sabru an. Mu des nag sabru fii. Sabru fii nag Yàlla ñu ko mooñaale, kenn mënu cee génn. Bët bu set nga dégg lu la naqari, bët bu set nga gis lu la naqari, bët bu set nga yëg lu la naqari, benn ci sa bopp, mbaa ci sa alal, mbaa ci sa njaboot, mbaa ci say soxna, mbaa ci say dëkkandoor, mbaa ci say mbokk. Su boobaa tamit secret ba mooy nga def sabru fii, muñ ci wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi, ni ma la ko waxee woon bii passé, min al xawfi wal juu'i wa naqsi min al amwali wal anfusi wa thamaraati wa bashiri sabirin. Boo muñee yépp ma wax na góorgóorlu nga ba def sabru an, góorgóorlu ba def sabru fii, góorgóorlu ba def sabru ala. Héehée, wallaahi Yàlla defal la nag mbégte mu dul jeexati. Yaa muñoon tey nga muñ de, muñ nga mooy wa bashiri sabirin alladina ida asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñaareel ba mooy ulaayika alayhim salawaatun, mooy xéewal yuy sotteekuy dotteeku ci sa kaw yu dul jeexati. Waaye wa rahmatun, nga am tamit yërmande juy sotteeku ci sa kaw ju dul jeexati. Ulaayikul muhtaduna, Yàlla wan la fi ngay teg sa gannaaw sa tànk ba dootoo sànkooti, nga teg sa tànk ba doo mën a am sànku. Koy mooy ulaayikul muhtaduna, nga am hidaaya. Waaye ba ca tegu nag mooy innama yuwaffa saabiruun ajruhum bi xayri xisaab. Tàbbi aljanna ci lu duhut, maanaam kenn di la régler, waaye tàbbi aljanna tamit, waaye fekk say poids kenn du ko compter, dañ lay sotti lii ba nga ne doy na. Yonent bee wax, Seynul Abidina moo génnee wax ji, mu ne yowmal qiyaam dana am mbooloo muy dugg aljana bala ñoo régler jaami Yàlla yi. Mbooloo jug rek dëgg mal def délégation, Yàlla nañ ca bokk. Malaaka yi gàttandu leen fu ngeen jëm, ñu ne aljanna, ñu ne xablal xisaab, ñun réglé gun jaam yi ngeen bëgg a dugg aljanna, yéen ay ñam. Man antum? Ñu ne ko nahnu saabiruun, ñun ñoo doon muñkat ya. Nahnu ahlu sabri, ñun ñoo doon ñooñ muñ. Ah, mu ne kon nag baax baax na, wax nga dëgg, suñ borom digaloon nañu ne muñkat ya ba li leen seen borom sant ña ngi ko doon def, muñkat ya ba li leen seen borom tere woon bàyyi nañ ko, muñkat ya ba li ma leen mooñaale woon ci ay nattu feebar ak feebar leeg dee leeg naqar, yooyu yépp ñu ngi ko doon jànkuwante di muñ. Waxoon naa ne waxoon nañ ma nañ leen dugal aljaana bala ñoo régler jaam yi. Ñu ne kon nag udxuluha bi salaamin, Yàlla nañu Yàlla boole ca xaaj booba. Kon muñ mooy lépp. Gis nga muñ daal mooy résultat wu àdduna. Ku ko def rek tabaarakallaahu sa lépp jàkk. Te gis nga am na ay yonantu Yàlla tudd ci alquran, ñoom ñëpp bañ muñee rek seen résultat dafa baax. Tudd na yonantu Yàlla Ayuba, ku feebaroon na feebara feebar ba xërëm xëyam këram maanaam xëy tas. Ndax jigéen ñu bari boo mënatut ñu tàppas la, jigéen ñu bari boo wératut ñu tàppas la. Waaye ànd ak ku man, ànd ak ku wér, ku ne man nga ko.
Waaye Ayuba Yàlla natt ko mu feebar ba feebar bi jeexital lam jeexital ci yaramam wa fa ko nit ñi heggale nag ci mu fasiru na yee heggut fa. Xam ne ci loo xam ne mënta dal ab yonentu mukk, du feebar feebar buñ koy séexloo, loolu mënta ne, du feebar feebar buy yóbbu xelam, ndax su boobaa kon lam ñu indil dootuñ ko xóolooti. Waaye lu ci mën a am daal feebar la. Feebar ba nag lam ko dalee, soxna sa tàppaas ko ne ko man taluma ténji, mënuma fee toog, mënuma fee nekk tamit di yëkkati ku wéradi ak di sangaka solal ay yére, kooko taluma ko. Te loolu mi ngi mel ni Ndakaaru gi la wàcc. Bari na fi ñoo xam ne tey boo leen doon manal foo leen mën a dëkkal yaa xam, waaye billaahi bis boo feebaree dañuy jàpp ne dangay dee. Boo xamul alal, ñi yaakaar maanaam alal juñ war a donn ci yow, dañ la tàppaas ba nga may leen seen baat. Waaye nag boo nekkee milliardaire mbaa nga nekk millionnaire, ñi yaakaar ne ah suñ sumun ba buñ ko réglé dana xaw a doy waar de. Normalement paa bi bu dee moom sumun bi buñ ko réglé lu mu dee dee man dana am 40 millions. Su boobaa nag danañ muñ muñ lu duñ ca xem sax di ay naaféq la ñuy doon, dañuy commencé xut commerce ki ci sa feebar bi. Mooy mbooleem sa xarit yi nga xamoon dañ leen woo téléphone, Alaaji dafa feebar de, boo xeboo nga gaaw ñëw seet si ko de. Su ko defee nag lu leen ko ñëw seet si leen, jox leen dara ñuy denc rek. Bu xëyee ñi xëy di xoote rek, nañ mën nañoo dajee ca hôpital ba nangam ak nangam, mën ngaa ñëw gaaw seet ko kat, yow kat moom mi ngi lay, moom sax mi ngi lay jàmbat. Te fekk lépp kàcc kese dañ ci commerce rek. Billaay dëkk bi li fi nekk kenn ñu mut koo wax. Bu ko defee ñi lay jox ngay régler rek, yow yaa ngi yàkkamti. Bu ko defee loolu yëpp ñi régler ko ca, régler ci seen problème yi ñu xamoon yëpp la ñu régler ci sa feebar bi. Nga dee ñi régler seen sumun ba, jaaleel bi ko tamit xoote sarax boo xam ne ñoom sax duñ ñaan xul wallaahu, ña ngay seet luñ mën a encaisser ci sa feebar bii rek. Moo tax billaay ku fi Yàlla jox xalal jaamoo ci Yàlla, boo dee da nga perte. Maa la ko wax, dara nga ci mënut. Su ko defee nag léegi comme waaye nag boo feebaree nga ñàkk, ñi xam ne kii même bu dee kenn mënta am ci moom dara ndax xamul dara. Ñaareel bi tamit xaritam yi ma xam amuñ njariñ, du ma fi nekk yëkkati ñi ko koy seet si ku mën a joxe amu fi, dañ lay tàppaas ba génn ca feebar ba. Loolu moo dala yonent Yàlla Ayuba. Jëkkër ji jabar ji maanaam tàppaas ko ne ko man tañ taluma téej ji, xale bu ndaw laa, mënuma fee nekk tamit ami soxla yu dul jeex, sa feebar bi di ma gàllankoor ba duma ko doxi, ma fi nekk di la toggal aka yëkkatee ka tëral, ñaa may ma baat damay dem. Mu may ko baat, ndaw sa tas dem. Ayuba li mbir mi métti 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 métti, mu ne yow Yàlla li ma dal xam nga ko, yaa ma ko teg. Lu mu ca teg, anni masaniya durru wa anta arhamu rahimin. Yow Yàlla loraange dal na ma de. Waaye lu ca aay ja teg, fastajabnaa lahu fa kashafnaa maa bihi min durin. Mooy nangul nañ ko lam doon sàkku, mbooleem jafe-jafe yi nekkoon ci moom ci ak lor huñul nañ ko ko, njabootam nga delloo nañ ko ko, waaye xalalam ja yàqu woon delloo nañ ko ko, jafe-jafe yi nga xam ne moo ko gane si woon yëpp tabaarakallaahu takkal nañ ko ay bagaasam ñi dem tukki. Kon li ma am solo rek mooy bi mu muñee résultat am mooy fastajabnaa lahu fa kasafnaa maa bihi min durrin. Kon loolu mooy Ayuba. Waaye gis nga ko tamit Ayuba moomu nga xam ne résultat ba muñee fastajabnaa moo ca tegu. Waaye tamit demal nga seeti yonentu Yàlla Yunus, ba ko Yàlla nattoon itam ñu bon ña, xoo leen pour orienter leen, teg leen ci yoonu njub, ñooña lànk di ñu bon. Mu xëy rek takk ay bagaasam ne kon man maa ngi tàggoog yéen yóbbal, damay gàddaay wuti ñeneen ñu dul yéen, te sama borom joxut ko ndigal. Sama borom dafa bëgg bu foo dëkk lu nit ña bon bon bala ngaa gàddaay, rawatina ngay ab yonantu nga am ndigal. Soo yonantu bi 13 at nekk na Màkka, ñii saaga, julli nañu sotti ko sibiritu nag, julli na tamit ñi jël sobe sotti ko ko, jël nañ ay nitam ñii ñi ray leen, ñii jël nañ leen dóor leen, waaye amutoon ndigalal gàddaay yi moom ci boppam. Moo tax lu mbir may métti métti 13 at, bët bu set bu ñëwee gën a tar moromam. Waaye keroog ba mu xamee njëlee ndigalal gàddaay, keroog yenduwul ca dëkk ba, fanaanul tamit ca dëkk ba. Kii nag di yonentu Yàlla Yunus, mbir ma métti rek mu takk ay bagaasam rek wan nitam ña gannaaw, te fekk na amul ndigalal gàddaay. Mu dugg gaal. Booba nag gaal goo gis mu paan wala féeri wala bato ci biir géej rek, jaam buy daw sangama ko waral, mooy kuy dox lu teguwul ci yoon. Gaa yi ne ah pourtant gaal gi bañ na ci digg géej gi de, mënuñoo dëpp te mënuñoo hegg fi ñu jëm. Xam ngeen li xew de, suñ biir am na ku ciy dox lu teguwul ci yoon, mooy ku ciy daw ab sangam. Ñu ne nuñ koy xamee, ñu ne nañ wantale, ñu sànni bant ba rek, bant ba dal ko. Ndeke moom mooy daw sangam ci lim ko digal. Gaa yi jël ko rek, meeboo ko rek, xenu ko rek, sotti ko ci biir géej gi te mënul ndox. Benn ponkalam jën ñëw fekk ko fa, war na ko, ndax Yàlla fa bari yërmande.
Jën woowu wann ko tamit, waneen jën ñëw wann ko. Kon moom keroog jën bi bëgg na koo def reer, waaye jën woowu bëgg koo def reer tamit, waneen jën ñëw na bëgg koo defee reer. Mu nekk ci ñetti lëndëm: lëndëm ak géej gi, lëndëm ak jën wu njëkk wa, lëndëm ak jën wu ñaareel wa. Mu ne lii daal ku ma ci mën a génnee amut, du yaay ju baax, du baay ju baax, du sëriñ bu mën a ñaan. Sama loxo yi laay jël daal tàllal ko sama borom kese, ne laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Waaye waaye yow Yàlla, xamul benn buur bu dul yow, wallahi man bokk naa ca tooñkat ya. Waaye xol la ca Yàlla teg, fastajabnaa lahu wa najaynaahu minal ghammi wa kadhalika nunjil muminin. Mu ne ñun Yàlla nangul nañ ko ba mu ñu xooxee de, ba mu muñee ba xooñu, nangul nañ ko ko, waaye musal nañ ko ci njàqare gam nekkoon. Noonu ñu musalee ko la ñuy musalee mbooleem ñu jàq taxoo ma man Yàlla yaakaar ma. Xoolal ba lii xel mu ko gën a dal. Kon gis nga fastajabnaa rek de, résultat wu muñ daal lu mu métti métti ci yow jigéen giy sëy, billaahi fastajabnaa. Yow doom fastajabnaa, yow élève fastajabnaa, yow étudiant fastajabnaa, yow commerçant bi fastajabnaa. Moo tax mu ne fastajabnaa lahu. Waaye gis nga aaya ji ci ngay déggee ndeke nit ki du lam wax, waaye sa dëgg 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 nit ki mooy lim jëf. Yonentu Yàlla Yusuf, yonentu Yàlla Yunus dafa ne man ca tooñkat ya laa bokk, da koo wax. Yàlla ne ko hee déedéet, bokkoo ca de. Ah wallahi fa li yow da ngaa bokk ci sàbbalkat ya, fa lawla annahu kaana min al musabbihin la labitha fi batnihi ila yawmi yub'athuna. Wax dafa yomb, waaye gis nga Firawna ak la muy bon bon dafa waxoon ne moom ca jullit ña la bokk. Wax dafa yomb, métier wax ci gën a yomb. Moo tax lu mu waxoon dafa noonu laa ilaha illa alladi amanat bihi banu israila wa ana min al muslimin. Loolu la wax di. Yàlla ne ko déedéet, yow ca tooñkat ya nga bokk ndax moom nga jëf. Alaana wa qad asayta qablu wa kunta min al mufsidin. Kon dëgg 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 nit ki du lam wax, waaye sa dëgg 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 nit ki mooy lam jëf. Waaye su fekkoon nit ki lam wax la rek, Firawna mucc. Su fekkoon nit ki lam wax rek la, yonentu Yàlla Yunus Ibnu Matee torox, ndax moom nee na laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min al-zalimin. Yàlla ne ko déedéet, alaana. Yàlla ne ko déedéet, wallahi fa lawlaa annahu kaana min al-musabbihin la labitha fi batnihi ila yawmi yub'asuna. Firawna ne laa ilaha illa amanat bihi banu israila wa ana min al-muslimin, andi jumlatul ismiya. Déedéet, Yàlla ne ko déedéet, alaana wa qad asayta qablu wa kunta min al-mufsidin. Kon wax lum rëy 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 bu jëf ñëwee weddi ko. Moo tax kon Yàlla balaa fay waxkat yi, Seex Ibra Faal ko daan wax, balaa Yàlla fay faykat yi, fay jëfkat yi. Kon nag te gis nga jëfkat boo gis dof la, dof yi rek ay jëf. La Seex Ibra Faal daan wax de, ñu ne ko dañuy wax na waaye Seex Ibra nangam ak nangam, ko la jëf ju rëy ji mu defal Sëñ Tuubaa, kii du nit. Mu ne waaye bindal leen ma jëf, ñi bind, mu ne bindal leen ma dof, ñi bind, mu ne dof ak jëf a yem, dof rek ay jëf. Ndax léeg-léeg nga yëkkati sa xalal, wallaahi def ko ci yoonu Yàlla, bu ñëpp jàpp ne ngaa dof, fekk ne que yow moomu yaay nit. Def ko ci jumaa, def ko ci daara alquran, def ko ci nangam. Kii ne ah kii moo dof rek, kii bu ne woon nit dem jëndee ko ay terrain baa mu def ko ay immeuble di ko loué, fekk ne kat mu ne leen dofay jëf. Kon nag na nekk dof ci nit ñi te nekk nit ca Yàlla moo gën nekk dof ca Yàlla fekk nekk nit ci nit ñi. Kon loolu yal na Yàlla musal ñu ci. Kon nag résultat wu muñ daal mooy fastajabnaa. Loolu la Yàlla wax de, fastajabnaa de. Kon nag loolu loo xam-xam solo la, fastajabnaa. Waaye gis nga tamit rabbi anni masaniya durru, déggee nañ ci ne ñaan ñaari xaaj la. Koo gis mu tàllal loxoom ya di ñaan, ñaari yëf rek la: benn mu dàq wala mu xëcc. Lii la naqari si cay jafe-jafe yi ngay dund ci sa néegu sëy, ci sa njaboot, ci sa alal, ci say entreprise, jafe-jafe yooya moom ngay jéem a dàq. Wala ngay xëcc, ba ngaa xëcc doom ju baax, ba ngaa xëcc soxna, ba ngaa xëcc alal, ba ngaa xëcc kër, ba ngaa xëcc nangam ak nangam. Yàlla nag dafa wane ci Alxuraan ne booy ñaan di xëcc, li ngay xëcc tuddal, bul bàyyi dara, bul bàyyi benn détail. Yonentu Yàlla Sakariya ci la ko jaarale ci jàngale bi, lu mu doon xëcc doom ju baax. Moo tax na doom jay mel sax wax na ko: rabbi habli min ladunka waliyan yarithuni wa yarithu min Ali yaquba waj'alhu rabbi radiyan. Lu cay sama borom teg: yaa Zakariyaaw innaa nubashiruka bi ghulaamin ismuhu Yaxya. Waaye yonentu Yàlla Yunus Ibnu Matta moom dafa dàq. Kon booy dàq nag bul tudd li ngay dàq, da ngay liyaar rek. Bu fa nekk naan yow Yàlla xam nga ne sama wërsëg dafa xat, Yàlla nga ko yaatal. Yow Yàlla sama doom dafa bon, Yàlla nga ko baaxal.
Yow Yàlla sama jabar ji day jaay boppam, jëru ko. Neel yow Yàlla gàllankoor gi tegu ci sama njaboot, moo xam ci soxna, moo ci doom, moo xam ci alal, xam nga ko, nga liyaar rek, waaye bul leeral. Moo tax moom tamit feebaram bi da ko liyaar ne masaniya duru, waaye waxu duru ga lan la. Masaniya la laal na ma rek, jot na ma ak duru loru gi yow Yàlla. Waaye nag wa anta arhamu rahimin, waaye lu ca tegu rek fastajabnaa lahu. Kon dëgg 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 nañuy jël suñuy mbir yépp di ko delloo Yàlla. Waaye gis nga ko tamit yonentu Yàlla Yaquba ba ko nattu bi dalee jafe-jafe yi bari na ci ko doom ji nga gën a bëgg, xëy wan ko mu wan la gannaaw 10 at ak nangam gisoo sa doom, métti na. Waaye tamit dafa jël lépp ne Yàlla dong la koy laaj. Lu mu wax? Innama ashku bathi wa husni ilallah. Ndax nag wa a'lamu minallahi maa laa ta'lamuuna. Waaye tamit tabaarakallaahu ba résultat ba ñëwee tamit résultat bu baax a baax la am. Kon muñ a ngoog, dañ ci góorgóorlu, mooy résultat wu àdduna. Ku la dàq muñ ëpp la résultat. Waaye ñi wax la lu la naqari nga ne tey ma faj ko, loo koy fajee tontu. Ku miin sa kàddu yàpp la, sa jabar bu miinee sa kàddu yàpp la, sa doom bu miinee sa kàddu yàpp la, sa mbokk bu miinee sa kàddu yàpp la, sa xarit bu miinee sa kàddu yàpp la. Te waxoon naa la ko ca waxtaan yële passé, góor ak Yàlla ga maam xalifa nee na bëri na lu la naqari nga ne tey ma wax ko ba mu faju, mu ne fekk boo noppi woon keroog mu gën a faju. Kon wax ju bon, wax ju bon du ko faj. La koy faj rek mooy jëf ju baax. Ndax fu jëf ju baax ñëwee weddi wax ju bon. Kooku loolu mooy li am solo, boo ko defee rek am jàmm. Waaye nag li la naqari yëpp boo ko bëggee wax dafay métti, dañ lay mujj yàpp, dañ lay soppi sax foo dëkkut. Kon yooyu jëru ko. Yéen moodu moodu yi, dëgg-dëgg dund bi métti na, seen liggéey bi métti na. Waxoon naa ko ba tàyyi ne kër goo dem ne ana mbaamam kër gi, bu xeboo moodu moodu bi ne man mii maay mbaamam kër gi. Mbaam du dara lu dul koy sëf ak a sippi, di sëfee lu sori fu sori di ko sippi, te yow ma koy sëf ak a sippi doo ca lekk, doo ca jariñu, ñeneen ña rekk ñoo koy jariñoo. Ànd ak liñ koy jariñoo yëpp, boo amul sens duñ la ñaanal, boo amul sens duñ la sant, soo amul sens duñ la fàttaliku, fekk mbir maa ngay mat. Su boobaa nag dëgg-dëgg métti na, waaye muñal. Billaahi bis bu la Yàlla fayee tabax kër goo xam ne yaa ko tabax waaye yaa ngi ko dëkkal ña fa nekk, kenn fayul la luyaas te du ànd ak ñu bari di la lor. Waaye bis bu la Yàlla fayee dépense boo joxe na mu war a mel te yow lekkoo ca, ñeneen lekk leen, ñii samay mbokk lañ, ñii samay xarit lañ, ñii samay waajur lañ. Billaahi bis bu la Yàlla fayee tibab ñam bi yonent bi ne benn tibab ñam ci biir jullit moo ëpp doole tabax junney jumaa. Keroog da nga xam ne wallaahi su ma yëgoon sama dund bi lépp ma koy joxe ñoom ñuy lekk. Wallaahi boo ëllëgee bu la Yàlla fayee benn nit ku tumuranke nga dimbale ko mu fanaan benn nit benn bis ci sa kër wala mu yendu fa, billaahi boo ëllëgee sa xol sedd. Facture yi métti na, ñoo koy consommé te yéen du ngeen ci consommé, yërëmuñ leen. Facture bi ñëw 30 000, 20 000. Waaye bis bu la Yàlla fayee wallaahi ndox mu sedd man ca doon def nit ñay naan ko ak jus ba ak yeneen yañ cay denc di ko xéewloo, bu ëllëgee rek bilaay sa xol sedd. Kon moodu moodu yi dee ngeen, waaye nag muñ leen rek, muñ leen, métti na lool. Kenn gënul leen a nattu, kenn ëppul leen nattu ci kaw suuf. Xam naa ne ki créé moodu moodu indil na nit ñi problème boo xam ne kenn mënu ko wax. Indil na ko ña koy dund, indil na ko tamit seeni jabar ñu nekk seen gannaaw. Waaye jabar yi moodu moodu tamit métti na, ni ngeen ñoom métti na. Ndax foo dem an sa jëkkër ji mu ne ma nga Italie, ma nga Amérique, koo ne da nga koy leb mu ree la. Ak kii jabaram jàng ca bitim réew mu nekk fi naan dafa may leb, dafa may ñaawal rek. Te mun naa am sa jabar jooju, sa jëkkër jooju amul la benn njariñ, dara defulu ko ci yow. Waaye tamit boo nekkee jabari moodu moodu, say tànk warul guddati. Bul dugal ci néegam ku bëggul mu dugg fa, bul génn, bul dem yenn yenn yi, ndax lu yàq sa der dafa yomb. Te dafa bari góor ñoo xam ne dañoo bona bona bon. Li ñu gën a aay mooy ku fi jëkkëram nekkul nuñ koy mën a tàppaasee. Su boobaa nag soo amul sens rek da nga mujj yàqule. Moo tax bari na ci ñoo xamante ni seen jëkkër yi tukki nañ bàyyi leen gannaaw, ñi mujj ëmb. Te xam nga loolu tamit musiba la, gàcce la gu rëy rëy rëy. Kon dolli leen a muñ yéen jabari moodu moodu yi, te xam ne seen jëkkër yi tamit dëgg-dëgg waxatuma, waaye ñoom sax dee nañ, te yéen a tax rek ñiy dee. Ña ngay yónnee, ña ngay téléphoné, ña ngi leen di nemmeeku. Kon tamit yéen tamit sàmm leen seen bopp, sàmm leen seen diine, sàmm leen seen ngor, wan leen ne leen nijaay dooma gën a gore. Yaa am muñu takk sa laxa, takk sa tànk, takk sa tubéy, wan na gannaaw sa doom yi, wan gannaaw sa baay, wan gannaaw sa yaay, teg ma fi ne naa leen toppatoo, ngay wuti di ma yónnee, wallaahi da nga xam ne doo ma gën a gore. Kon yooyu tamit Nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax baax. Kon dëgg-dëgg moodu moodu yi sonn nañ, waaye gën muñ leen rek. Jabar yi moodu moodu yi sonn nañ, waaye ba tey tamit góorgóorlu leen tamit, tabaarakallaahu, ngeen continuer yi muñ rek. Jigéen ñi ci néegu sëy ñu ci bëri xaw nañoo dee, waaye continuer leen ngeen muñ rek. Bis boo amee doom ju baax rek fàtte ko. Te di nga sëy li muy bu neexee bu naqaree 20 at rek la. 20 at daal bis boo ko xasee def ci sëy rek, yow sa sëy ba moom du neexaay gaa ku naqari ga yëpp jeex na. Lu ko waral mooy boo duggee ci néegam sëy, Yàlla may la nga gaaw a taawloo doom ju góor, waaye ko xas xam doom ju am 20 at, wax dëgg Yàlla sa baay dootu la toroxalati, dootu toroxalati sa yaay. Ñemetul fe nekkati nga am doom ju am 20 at muy saaga sa yaay, mbaa mu koy dóor, mbaa mu koy maltraité, dootu ko nangoo defati ndax dana rus doomam bi, ndax doom nawle la. Waaye boo ci amee doom ju jigéen tamit, doom ju jigéen ja mat na jànq, 20 at ku ko am mën ngaa dugg néegu sëy. 20 at nag boo amee doom ju jigéen ju ko am, dëgg-dëgg am na ci coono yu doon baay jay teg yaay ja, dootu ko ko nangoo tegati ngir doom ji, ndax doom dafa jege yaay. Su boobaa yu bëree bëree bëri dana mujj teggeeku. Moo tax ku ma wax ne sama sëy bi li coow le bëri, man la yow ñaata at nga ci am? Léeg-léeg nga ne 10 at, man 10 at moo la dese, demal nga toog muñ. Dina 10 at bëri na di, maanaam muñal rek. Kii léeg-léeg mu ne 15 at, nga ne ko 5 at la dese, demal nga toog muñ. Kon 20 at daal ku Yàlla dimbale nga xas ko ci néegam sëy, sa coono jeex na. Bës leen xol yi te xam ne daal dëgg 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 am na yenn payoor yoo xam ne Yàlla bala la koo fay fokk mu teg la ay coono, teg la ay naqar, nga muñ. Boo muñee rek boo ëllëgee muñ la teraanga yi dul jeex. Te gis nga Yàlla bala laa nattal nattu la, waaye bu la nattoo nga muñ nattu ya, ala kulli haal bis bu la nattalee rek sa xol set. Gaa yi baax yëpp bari na Yàlla lay nattal, fale dafa leen nattoo woon de. Yonentu Yàlla Aadama, xoolal Yàllaa ko nattoo garab ga. Hal adulluka ala shajaratil xuldi wa mulkin laa yabla fa akala minha fa badat lahuma sawatuhuma wa tafiqa yaxsifani alayhima waraqil janna, ba ca laaya ja. Waaye xoolal tey ba mu muñee nattu ya, ba Yàlla wàccee ko ci kaw suuf ak nattu ya, waaye ba ko Yàlla nattalee rek xolam sedd na. Tey nattal na ko mbooleem kuy ab yonantu, wala ngay ab waliyu, wala ngay nit ci gàttal. Sëñ Abdou Lahad ne nit du dara lu dul koo xam ne tànk yaa ngi ci suuf, bopp ba nekk ca kaw. Kon mu ne rek yonantu Yàlla Aadamaay sa maam, loolu doy na teraanga. Waaye muñ nattu yee tax moo am loolu. Yonantu Yàlla Noox, Yàlla nattu na ko ci nitam ñu bon ña, distance lu mat 1000 at yoo xam ne bët bu set bu xëyee dégg saagaaw ndey, dégg saagaaw baay, dégg wax ju bon, dangaa gudd fan, dangaa war a dee, la jël nga ñu, fatt nga ñu. Dem di jël muy defal gaal, gaa yi fekk ko fa di cabinet ca gaalam ga, ñiy jël tamit ay mbalit di ko fa tuur, naan dof gi ñu doon wax yegg na, naka lay gaal di dawee ci jiir yi? Mu ne in tasxaru minna fa inna nasxaru minkum kama tasxaruun. Waaye gis nga ba mu muñee, saaru lëmm la ko Yàlla tuddee, muy suratu Noox ci Alquran, nettali ci histoire am ni mu alagee nitam ña ak moom ni ko Yàlla musalee ci rabbi laa tadar ala al ardi min al kafirina dayaaran innaka in tadarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Yonentu Yàlla Ibrahim ku ko ëpp nattu, Yàlla dajale ko buuru jamono, mu xilifa àdduna bi yëpp, penkook sowu, di ab kàccoor di Namruus. Wax jam wax rek mu taxaw ne nañ ko lakk, dugal ko ci aw safara, taxan loolu nit ñi weer, mënu ko caa dugal, mu mbëkk ko ca, mu toog muñ. Ba mu muñee bañ sànni ko ci safara wala Yàlla wax qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim, àndal ak bardoog salaam. Loolu ci Ibrahima mi le. Waaye gis nga teraanga ji ko Yàlla nattal gannaaw bi muñee nattu yi, loola mooy lan? Mooy def mbooleem yonantu bu ñëwati ba bay àdduna bi tukki, ci Ibrahima ba àdduna bi tukki ba ci yonantu bi, Ibrahima mooy seen maam, mooy jaddul anbiyaa yi, mooy maami Muusa, mooy maami Isa, mooy maami Ismail, mooy maami Yaquba, mooy maami Yusufa, mooy maami Sayyiduna Muhammad. Mbooleem fu baax di yépp rek mooy seen maam. Maam yi ñu baax ñi nag loolu doy na tedd nga. Waaye yonentu Yàlla Muusa ba ko Yàlla nattoo mu muñ, xoolal la ko Yàlla nattal mu muñ, maanaam nattoo na ko Firawna ak kàccoor baag dooleem ja. Ba mu taxawee di ko xoo, mu ne ko alam nurabbika fiinaa walidan wa labista fiinaa min umrika sinina wa faalta faalta allati faalta, wax ko wax ju bon jooja, dem ba hittewoo ngir rey ko mu daw ak la ca xaju fu ñu mujj. Yàlla labal Firawna ci géej géej la mu amoon ak ña ko toppoon ak doonu loo ko seen alal yi ak seen suuf ya. Loola lépp bañ muñee ñoo mujj muccee mbooleem li seen noon ya moomoon. Te la gën a neex ñuy alak sab noon nga jàkkaarloog moom. Lépp Yàlla teg ko loola, Yàlla bi ko lam xamoon moom di la ko tiitaroo, Yàlla xañ ko ko far jox la ko. Kon loola ba muñee Yàlla ba mu muñee nattu ya moom yonentu Yàlla Muusa, Yàlla nattal na ko. Ah, yonentu Yàlla Isa gisoo nattu ya la muy rëy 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 ba yahud ya taxaw ne dañ koy rey, def la ñuy def ba Yàlla jël jëmmam ja solal ko Tatiyaanuus, ñi mujj rey kooka. Mujj Yàlla ne wa maa qataluhu wa maa salabuhu walakin shubbiha lahum. Wallahi gis nga ko ba ko Yàlla nattalee moom muñe nattu ya mooy ba rafaahu llahu ilayhi. Loola tey teraanga ju rëy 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 la. Yonent Yàlla Muhammad a xëpp ñëpp nattu ci lépp nag, ci côté boo mën a laalee moom wax na ko sax, waaye wallahi ba ko Yàlla nattalee bëgg na. Nattal na ko ci innaa a'taynaakal kawsara. Kawsar nag kenn xamut ni mu toll, moom laa la jox. Moo tax baatab a'taynaaka rek moo ko xattan, waxul innaa aataynaakal kawsar, déedéet, aataynaa baatab sab'al masaani moom la attan. Moo tax mu ne wa aataynaaka sab'an minal masaani, waaye baatab ata moo ëpp doole baatab ataa. Moo tax mu ne kawsar moom ata rek la attan. Moo tax mu ne innaa a'taynaakal kawsar moom rek ko attan. Kawsar nag kenn xamut ni mu toll. Waliyu Yàlla yëpp ci kawsar lañ bokk, borom xam-xam yëpp ci kawsar lañ, saalihuuna yëpp ak saalihaat yi ci kawsar lañ. Xam-xam bi ñuy am ci yër ak ci yëg bu mën a doon tamit lépp ci kawsar la. Kawsar boo ko tënkee ca déeg ba rek tuuti na, ëpp na déeg ba, ëmb na mbooleem xeeti xiw yi. Yàlla ne ko nag ala kulli haal innaa a'taynaakal kawsar, sa doom a génn àdduna. Yow na nga ñàkk benn doom, jàllal bi ko xam ay milliards yi doom, ndax mbooleem jullit ñi yaay seen baay, loolu doy na. Benn doom nga ñàkk muy Xaasum, kon nag léegi demal nga dee, demal nga julli ji, demal nga loj sa gëléem gi te nga dem julli ji sa julleeg maanaam tabaski gi, te xam ne benn doom nga ñàkk nag jàllal bi ko xam ay milliards yi doom yu teg, ñépp yaay seen baay, ndax yow yaay Abul muminin, loolu la Yàlla defal, yaay Abul muslimin. Su boobaa nag kon loolu lépp mu ne moo tax mu ne ko innaa a'taynaaka al kawsar fa salli rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Ka lay cukk-cuqee di Asi Ibnu Waayil naan mu ngoog benn doom la amoon, ñi ne Abdallahi la, ñi ne Xaasum la, deena ala kulli haal mu lañ ko dàkkantalee abal Xaasum. Ala kulli haal su boobaa mu ne ko kooka de moom dana ami doom, lu doom ya bëri bëri kenn du leen xam. Kan moo xam tey ngir teg Asi Ibnu Waayil ma ko doon ree? Ñoo ñëpp seen ngir tey barkewul, waaye tey surafaaw yépp ñu ngi soqee ko ci kawsar gi ko Yàlla dëxaloon. Ala kulli haal ci innaa a'taynaakal kawsar. Kon nag dëgg-dëgg nattu ya rëyoon na, waaye ba ko Yàlla nattalee rek xolam sedd na. Noonu ma waxee la ko boo jëloon waliyu Yàlla yi seen nattu yi kenn xamul ni mu toll, kenn xamul ni mu toll, waaye ñoom ñëpp bañ muñee ku ca Yàlla nattal sa ndab fees na. Kon nag kenn mënta am nattal ak Yàlla lu dul da ngaa muñ nattoo Yàlla yi. Ku muñ nattoo Yàlla yi ci lu mën a doon, bu ëllëgee da nga dajeeg nattali Yàlla yi, te Yàlla kum nattal sa ndab fees. Kon nag àdduna métti na, nañ muñ. Yonent bi nee na mooy kaso jullit. Kaso nag du neex, dañ laa tënk, dañ laa tënk, sañoo fu la neex dem, sañoo ne lu la neex laay lekk, sañoo ne nu ma neex laay tëddee, sañoo ne nu ma neex laay nelawee, sañoo ne tamit nañ taal télévision bi heure bu ne, nañ ko fay, nañ indi clim bi. Déedéet, kuñ tënk nga. Kon boo xasee nekk ab jullit, tënk nañ la ci kasoog àdduna fii nii ci sa lépp, tënk nañ say bët, tënk nañ say nopp, tënk nañ say loxo, tënk nañ say tànk, tënk nañ say awra. Kon nag boo ko tinkee rek musiba ñëw dikkal la. Te gis nga alam bi li muy rëy rëy, Cheikh Ahmed Tidiane Diop, ñeent rek a fi ne. Yàlla dafa fee installé ñeenti matériel. Indi na fi matérielu jamaat, mooy loo xam ne mi ngi fi waaye nekkut fi parce que amul roox, amul bakkan, existé wul, existé na maanaam ci jëmm mais existé wul ci dund. Indi na fi beneen matière bu ñu tuddee nabaat, muy xeeti gàncax yi ngay gis yëpp mooy nabaat. Lépp loo xam ne boo jiyee mu sax rek am nag dund rek, kooku nabaat la. Garab yi dugg nañ, dugub yi dugg nañ, gerte yi, furwe yi, lépp nabaat la. Jamaat nag mooy lu amul roox, tabax yeeg, montagne yeeg, xeer yeeg, weñ yeeg, lépp jamaat la. Yeneen ñetteel bi nag mu ne mooy xayawaan. Xayawaan mooy loo xam ne am na dund, am roox, mais amul xel. Xayawaan yi xar yeeg, bëy yeeg, nag yeeg, fas yeeg, giléem yeeg, lépp ci xayawaan lañ bokk. Ki leen ñeenteel nag mooy insaan, koo xam ne am na bakkan, am roox, am xel. Ñeenti ñii la Yàlla ne dem leen ngeen bokk àdduna. Yow nabaat bi, yow jamaat bi, yow xayawaan bi, yow insaan bi. Waaye kenn ku ci nekk nag da ngaa nekk di surgaab sa morom. Kum njëkk a jël Dafa jël maanaam jamaat, mooy li nga xam ne dafa exister ci jëmm mais exister wul ci dund. Mu ne ko demal nga nekk mbindaanab nabaat, demal nga nekk surgaab gàncax. Moo tax gàncax goo gis koo mën a xéwloo, goo xam ak goo xamul, goo yëg ak goo yëgul, la ko tax a nekk gàncax na maanaam jamaat moo ko surga ko, jëwriñu ko ba loolu mën a am. Commencé ko tey yow mii di baykat bi may déglu, sa tool yi bi nga koy ji, jiwwaak yëpp yaa ngi ko teg ci jëmmi jamaat, mooy kees ak sareet nga ko teg, donte nag xayawaan na koy diri, mais ci kaw kees ga lañ ko teg. Nga teg ci sa jiw wa, yéen ñëpp ngeen bokk ca, toog ca kaw sareet ba, pneu yaag tabaarakallaahu ak acier beeg xànq yaag weñ yëpp ay jamaat lañ. Nga jël machine yi di ay jamaat nga teg ko ca. Ba ngeen demee ba yegg ca tool ya, suuf si ci boppam jamaat la, moom nga jëloon ruuj ko ba mu set wecc. Nga ne léegi looy def? Nga ne ji. Looy jiyee? Ci jamaat laay ji, moom laay jiyee. Mooy nga jël machine bi, jël muy cunwaar beeg yooyu, jël gerte ga dugal ca, jël mboq ma def ca, jël dugub ja def ca, wàccee larmet bi. Su ko defee mu war a xotti, muy ñaari jamaat yu war a liggéey, mooy larmet bi ak machine bi yépp ñu ngi xotti suuf si nga xam ne jamaat la. Muy ñaari jamaat, nga jël sa gàncax gi muy sa jiw wi dénk ko ko. Mu dema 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 dem tabaarakallaahu ba màgg, nga indiwaat jamaat muy maanaam muy machine bi pour war koo xotti. Mu dem a dem ba xotti na ba mat, nga war a bay, indiwaat jamaat, mooy surgaab nabaat de, muy xilleer bi. Su roof ko ca sox-sox ba, sox-sox ba sax maanaam jamaat la, waaye illeer ba tamit di kii bi, weñ bi jamaat la. Nga ne ko kaay wàññil ma dugub ji, mu wàññi lañ war a wàññi, gerte gi kenn du ko wàññi, mu bay ko dindi ñax ma ba lépp set wecc. Mu dem a dem a dem ba gerte ga ñor, dugub ja ñor, nga indiwaat jamaat. Ngóobaan nga indi ne ko kaay góobal ma dugub ji. Ngóobaan googu jamaat la, mu jël ko góob lépp boole ko. Waaye tamit gerte ga bam ñoree tamit jamaat nga indi. Jamaat ja mooy lan? Mooy machine bi nga ñëw teg ko ca jalaga, mu ñëw war ko xot, mu war ñëw war a gas gerte gi yëpp ba lépp génn. Ba mu paree tamit wallaahi jamaat a taxaw, ay bàcc nga jël uti ko. Bàcc yoo lan? Bàcc moom dañuy bàccee jamaat la, moo ñëw fexe ba teqale ngooñ mi ak gerte gi. Gerte gi nekk fële, ngooñ ma nekk fële, ngooñ mi sax nga bëgg ko.